Tabaarakallahu, maa ngi tiim mbind moo xam ni maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Alfawakihu Dawaani ala risala Abi Zeydin al Xayrawaani. Risaala bii ñu miin di ko jàng ci daara yeeg majalis yi, am na sarxam bu mag moo tudd Alfawakihu Dawaani. Ca laa jële lii may bëgg a wax. Téere ba nee na yi mën a wuutu baatu fase naa la, fase naa la giñ yaakaar ni moom rek kay mën a tas sëy. Téere ba nee na am na yeneeni baat, am na yeneeni geste yu mën a wuutu baatu fase naa la. Su boobaa la fase naa la doon def, noonu la baat yooyu di def, noonu la geste yooyu di def. Ñu ni ko yi mën a wuutu baatu fase naa la ñaata la? Mu ni ñeent lanu. Ñeent yi may bëgg a wax ñoo fase naa la ñooyam. Dafa am lu ñuy tuddee tawkiil, dinaa ci ñëw. Am bu ñuy tuddee tamliik, am bu ñuy tuddee taxyiir, am bu ñuy tuddee irsaal. Ñeent yi bu ci nekk la fase naa la di def lay def. Tawkiil mooy nga taaj sa soxna, taaj sa mag wala sa rak wala sa papa wala sa yaay ni sa soxna, comme damay xëy di liggéey, du ma yendu ci kër gi, wala nga ne ko comme damay tukki, dénk naa la sama baay ji, dénk naa la sama yaay ji, dénk naa la sama mag ji, dénk naa la sama rakk ji, toppal ay ndigalam, ndax bis bu la fasee mooy sa fase. Parce que mi nga moomoon yow jëkkër ji, teg nga ko ci yeneeni loxo. Loolu mooy tawkiil. Ki nga ko ni dénk naa la ko, sama baay ji dénk naa la ko, bis bu la fasee fase naa la, nga tukki nga liggéeyi, sa baay xëy woo sa soxna ni ko yow kat fase naa la, mook nga jàkkaarloon ak sa soxna ni ko fase naa la ñooyam, ndax yaa ni ko woon kii bu la fasee fase naa la. Loolu mooy tawkiil. Tamlik mooy nga ni sa soxna sëy bi daal boo ko continuer yow la neex, bu la neexee ñu continuer di sëy ak suñuy benke ñenke, bu la neexee itam suñu relation dakk jeex tàkk tey. Loolu ba tey fase naa la yaa ko moomoon, jeexal relation ak sa soxna yaa ko moomoon, yëkkati nga ko tey teg ko ci sa loxo soxna. Loolu mooy tamlik. Moom bu ko neexee mu tànn toog ngeen continuer seen relation, bu ko neexee mu dem, bu demee seen relation coupé na. Loolu mooy tamlik. Tamlik boobu moo ñu tax a jóg, ndax loolu la seexu naa def diggam ak Sumbulu Bàccili soxnaam, ni ko boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp. Wax ju leer la, boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp. Soxna sa moom it takk ay bagaasam dem, diggante boobu jeex na. Te dinaa ci ñëw ak ay preuve ak ay dalil ak li ci borom xam-xam yi wax. Boobu mooy tamlik. Am beneen bu ñuy tuddee taxyiir. Taxyiir mooy da nga ne sa soxna bu la neexee nga dema, te boo demee bu la neexee nga def ko benn fase, bu la neexee nga def ko ñaari fase, bu la neexee nga def ko ñetti fase. Mu ne naa loolu la, def naa ko ñetti fase. Bu ko defee ñetti fase nag mënoo cee jotaat yow boroom kër gi, yow mi nekkoon boroom kër mënoo koo takkaat lu dul dalaa iddawu ba idda ja jeex, mu amaat beneen boroom kër, te boroom kër googu tëdd ak moom, boroom kër googu wàcc ko, mu iddawu boroom kër googu ba iddaam ja jeex. Soo bëggee mu bëgg ngeen takkaat. Bu dee ñetti fase la tànn, noonu nga ciy jotaat. Bu ne benn laa tànn nag, ma ngay iddawu, feek iddaam jeexagul yaa ngi yor benn cat ci buum bi ngeen séqoon.
Fekk idda ji jeexagul, mën nga xëccaat buum gi, jotaat ci sa soxna, da ngeen di waxtaanaat rek. Bu idda ja jeexee nag, buum go dog na, da ngeen di takkaat, nga door caa mën a amaat soxna. Boobu mooy taxyiir. Ko ñeenteel mooy irsaal. Irsaal it mën naa taxaw taxawaayu fase naa la. Irsaal mooy da ngaa bindub leetar: "Salaamaaleykum, yow Sumbulu Bàccili, man sa borom kër seexu naa, maa la bind bataaxal bii di la wax ni fase naa la." Leetar boobu, bis bi ci Sumbulu Bàccili jotee, xool na sa écriture la gis, xool na sa adresse la gis, xool na sa numéro téléphone la gis, sa tur la gis, turam la gis. Loolu bu ko doyul, mu jël téléphone am ni la: "Yow, bataaxal bi ma jot, yaa ma ko yónnee?" Nga ne ko: "Waaw, maa la ko yónnee." Sëy ba tas na. Loolu mooy irsaal. Xaaru fi fase naa la, bataaxal lañ la bind bu jeexal diggante bi, jot nga ci bataaxal bi, diggante bi jeexal. Lii boo demee ci Fawaakihu Dawaani ala risala Abi Zeydinil Xayrawaani, ma nga ca. Ñu dem ak yow ci troisième partie.